Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci fan yu tedd yi, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Sama baay Cheikhul Xadim daa sàkku woon mbind mi ñu fi dugaloon, buñ ko mënee leeral ci wolof ñu leeral ko. Wax na dëgg, lu am solo la. Mbind moomu day wax rek ci lan la yoonu imaam Malik radiallahu anhu jàpp ci bisu korite wala tabaski bu fekkee dafa tase ak bisu àjjuma, ndax danañ julli ji àjjuma ja wala déet, lum ca jàpp moom la mbind mi indi. Yoonu imaam Malik ñoom liñ jàpp mooy fekke julli korite wala tabaski du tax àjjuma wàcc la, te loolu ñu jàpp li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ jàpp. Am na ñu ci génn ñu néew, waaye li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ jàpp. Mu joxe ci nag ay firnde. Bi ci jiitu mooy bu ñu demee Cheikh Khalil bi muy wax ngant yi nga xam ne du tax àjjuma wàcc kenn, bokk na ci, boole na ca fekke julli korite wala tabaski, fekke ko bu taseeg bisu àjjuma du tax àjjuma wàcc la, donte ilimaan moo la digal loolu, moo la digal ne la jërul ngay ñëwaat ci àjjuma ji, donte moo la ko wax sax. Sëriñ yi nga xam ne ñoo doon sara Cheikh Khalil boobu it wax nañ ci wax yu bari. Bu ñu demee ci téere bu tudd At-Taaj wal Iklil, Ibnu Bashir wax na fa ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax ilimaan am na sañ-sañu digal ko fekke woon korite gi wala tabaski gi julli gi, mu digal ko ne ko bu fekkee këram daa sori fi ñuy jullee àjjuma, mu digal ko ne ko mën ngaa doyloo fekke gi nga fekke it ji rek te bañ a julli si àjjuma, ndax loolu imaam sañ na koom déet, wuute nañ ci. Waaye mashhur mooy ilimaan amu ci sañ-sañ, te bu ko diglee it ndigal loolu kenn du ko jariñoo. Bu ñu demee ci alxarash yi, moom itam ci ñi sara Cheikh Khalil ci la bokk. Moom nee na su fekkee ne bisu it daa deseeg bisu àjjuma, ki fekke it ji moo xam ci biir dëkk bi la dëkk wala dëkkul ci dëkk bi, du dagan ci moom bu doonee ko war a julli si àjjuma muy wuute àjjuma ji bañ a julli si, ak doonte ilimaan moo ko digal loolu. Loolu mooy mashhur, ndax ilimaan amut àq ci loolu. Bu ñu ñëwee ci al-Adawi, moom ñi doon sara risaala ci la bokk, waaye ci biir saraam ba leeral na fa wax joo xam da koo jëlee ci at-Tataa'i, ci saraay Xalil la bokk moom itam. Mu wax ne fekkee julli korite mbaalte wala tabaski bu fekkee dafa taseeg bisu àjjuma du tax mu dagan ci kenn mu wuute àjjuma ja bañ a julli si, ak donte ilimaan moo ko digal wuute googu, moo xam këram daana ci biir dëkk bi ñu doon jullee it gi wala ma ngi ci biti. Wax jooju moo gën a wér, waaye nag wuute na ak li imaam Ahmad wax ak li sëriñ bu ñëw Ata Ibnu Abi Rabah liñ wax. Ñoom dañ ne àjjuma ja wàcc na ko sax, ñoom lañ wax. Waaw, maanaam àjjuma ja wàcc na ko ci boppam, moom tàkkusaan rek lay jullee, te wax ju tumuraanke ngi noonu. Waxi ñaareel ji wuute nañ ci ak Ibnu Majishun ak Ibnu Wahab ak Mutarrif, ñooñu ci biir mazhab bi lañ ne, waaye ñoom wuute nañ ci wax jooju. Ci waxi ñaareel ji mooy ñoom dañ ne bu fekkee ne kooku dëkkul ci dëkk bi bañ naa bañ a julli si, waaye bu nekkee ci biir dëkk bi dana julli si. Waaw, waaye li gën a wér mooy bu bokkee ci ñi àjjuma war moom, moo xam ci dëkk bi la nekk wala ci biti, yépp julli si la ko war. Bu demee ci Asharhul Kabir bu Cheikh Dirdir, moom itam ñu saraa Xalil la bokk, saraam boobu sax moom la Dasuuqi wutalaat xaasiya, wax na ca ne fekkee jullik it bu fekkee daa dajeeg bisu àjjuma du tax àjjuma wàcc la, donte ilimaan la ko digal sax, ndax ilimaan amul àq ci loolu. Bu ñëwee ci Almudawwana, laaj nañ imaam Malik ne ko su fekkee bisu korite wala tabaski daa taseeg bisu àjjuma, benn waay bu bokk ci bu jógee ci taax yi julli it ak ilimaan ba noppi bëgg a ñëwaat, bëgg bu àjjuma ñëwee mu bañ a ñëw, kooku ndax fekke gi mu fekke woon it ji mën na ko wàcce àjjuma ji wala déet? Imaam Malik tontu ne déedéet, du ko wàcce, dégg nga, ndax gisuma kenn koo xam ne mas naa digal ñi dëkkee ci kaw gi mu bañ a julli si àdduma ku dul Sidna Usmaan. Sidna Usmaan lañu wax ne moo xutba woon ba bisu àjjuma bu daje woon ak it, mu wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a dëkk ci kaw gi, ku ci bëgg a xaar àjjuma ji mën nga koo xaar, ku ko ci mënta xaar mën ngaa yeewee ku dem, dégg nga. Waaye waxam jooju nag niñ ko taawileeg niñ ko firee ak li ci borom xam wax bari na lool. Imam Malik ne wax jooju ci Seydina Usmaan rek la dégg mu wax ko, waaye moom daa jàpp ne àjjuma moom ilimaan amul sañ-sañ di joxe ndigal muy wàcc kenn, dégg nga, moo xam donte kooku daa fekke woon julli it ak ilimaan ba noppi it. Loolu moo nekk ci Mudawwana. Buñ demee ci Bidaayatul Mujtahid bu Ibnu Rushdin, nettali na fa ne imaam Malik Abu Hanifa nee nañ Iid bu dajeek ajjuma, mukallaf mi ñaar yépp dañ ko ko sant. Iid gi dañ ko ko sant ci ne sunna mu akkada la, ajjuma ji dañ ko ko sant ci ne farata la. Dégg nga, kenn ci ñoom mënut a wuute keneen ka, loolu mooy asla. Waaw, lu dul ne nag dañoo dem ba gis lu mën a wéral leneen la, su boobaa xëy na suba mënees naa mujj jëm ci loola. Waaye koo xam ne ci waxi Seydina Ousmane jooju nga jàpp, xëy na dangaa jàpp ne wax jooju du xalaatub kese, waaye tawxiif la. Tawxiif la mooy luñ teg fenn la. Luñ teg fenn la, doonut loo xam ne jëmm ji da ko wax noonu rek sànni ko, déedéet, waaye tawxiif la. Waaye génnut usul complètement, génn ci complètement defu ko, ndax am na buntu yu mën a jaar ba taxawal ko xëy na. Waaye am maa jëm yi ñële di wax ne ajjuma ci boppam ak tisbaar lépp, dégg nga, wàcc na ki nga xam ne dafa julli si it, nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñaari julli yëpp da koo wàcc, jërul mu koy julleet. Loolu moom génn na usul dëgg-dëgg, ndax ku ne xam na ne ajjuma tisbaar farata la, ajjuma koy remplacer. Ku julli wut ajjuma da ngay julli tisbaar. Kon ñoom bu ñu waxee ne julli iid gi mën naa tax ajjuma wàcc la complètement, loolu moom génn na usul lool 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 sax moom itam. Waaye nag dañoo dem rek ba gisaat lu ko saxal. Waaw, loolu Ibnu Rushdin wax. Kon ñiy wax ne ajjuma wàcc na ku teewe jullik iid, la ñuy wax xëy na dañ ko sukkandikoo ci sëriñ su baax si nekk ci mazhabu imam Ahmad Ibnu Hanbal. Dégg nga, ñoom dañ ne loolu li tax ñu tëral ko mooy dañuy yolomal rek, yolomalal nit ki rek pour mu bàyyi ajjuma ji ba tisbaar jot mu julli ko tisbaar. Loolu sax mooy la moo tamat ci seen mazhab loolu la. Waaye amaa jëmi ajjuma ji wàcc la, tisbaar ji wàcc la moom, kooku moom zaaz la, wax la joo xam ne kenn xalamu ko te kenn ci borom mazhab yi waxu ko. Kon ñi déggee noonu nañ xam ne déggin woowu amul ci borom xam ne ku ko déggee. Ata Ibnu Abi Rabah moom ñu jëlee wax ji, wax ji tumuranke la, wax la joo xam ne gisuñu kenn ku ko wax. Kon jumhurul fuqaha, mbooleem borom xam-xam yi gëstu ci wàllu xam-xamu fiq, moo xam ñu nekk ci xanafiya ak malikiya ak shafiiya, ñoom ñëpp dëppoo nañu ci ne bisu iid bu taseeg bisu ajjuma du dagan ci ki fekke woon iid ji, te iid ji di sunna dong, mu bëgg a wuute ajjuma ji te fekk ajjuma nekk farata ci moom. Ndax alquran moo ko santaane ci suratul jumaa ci aaya yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lis salaati min yawmil jumaati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'a dalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Kon sunna munta rotal farata. Xadis yiñ ci gisaat mu rot ci yépp, nañ xam ne li ko waral mooy ñi daan jóge ca kaw ga, dëkk yu sore ya nga xam ne ajjuma wareewu leen Madina, ñu daan ñëw di dikk Madina julloon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu la yonent bi waaye faraloon digal leen comme dem di dellusiwaat day xaw a kii ci ñoom, buñ mënee xaar ajjuma ji ñu xaar, buñ mënta xaar ñu yewiku. Dégg nga, ñooñu la yonent bi digaloon loolu, ndax ñoom borom yi ngànt lañ yoo xam ne am na ngànt yu dox seen diggante ak julli si te ajjuma waru leen boole ci. Ñooñu la woyefal gi jëmoon ci ñoom, waaye jëmut ci koo xam ne ajjuma da koo war. Dégg nga, wala boog far muy rotal sax muy rotal sax ajjuma ci moom, it gi di rotal ajjuma ci moom, déedéet, jëmutoon ci loolu. Ñooñu li taxoon ne yonent bi doon leen ko defal mooy rek dindil leen ab coono ak yëkkatil leen xat-xat, ndax moom diine ji lépp da ko yombal. Wa ma ja'ala alaykum fi diini min xaraj. Ci lii nag kon liñ ciy tënkee ci wax ji lépp lépp rek mooy ajjuma, dégg nga, bu taseeg bisu iid, julli jullik iid ga taxut ajjuma ja wàcc la, ndax ajjuma ja julli ko farata la joo xam ne sax ga dog na, ñëpp dëppoo nañ ci, te tegtal ya koy tegtalee dog na, ñëpp dëppoo nañ ci. Kon kenn mënu koo rotale ci ay wax wala ay xadis yoo xam ne jamtalu na ñu mën koo taawil, jamtalu na ñu mu mën a nekk xadis yu wérut, jamtalu na it mu bañ a sax. Waaw, te it jumhurul ulama seen xalaat biñ am ci ne ajjuma julli it du tax mu wàcc la, xalaat boobu nag moo gën a lëng, moo gën a féete kaw xalaatub xanaabila ñu bokk ci mazhabu imam Ahmad ibnu Hanbal yi wax na ñoom daga nañ leen loolu, ndax ñoom dañoo jàpp ci li yax yi feeñal ci kaw rek. Dégg nga, la jumhur dëppoo mooy raajix ci li nga xam ne moom la xanaabila yi daganal te teg ko rek ci jàpp ci lii feeñ ci yax yi. Loolu mooy mbind mi. Kon daal ci tënk, ajjuma moom bu taseeg bisu iit, bu fekkee ne yow ko ajjuma ji war nga, na nga xam ne julli si iit gi taxut ajjuma ji wàcc la, nga xam ne doo ko julli, doo julli tisbaar, da ngay bàyyi ba tàkkusaan nga doog a julli, déedéet. Faaw Nga ñëw julli si ko ci jumaa ji mooy farata ci yow. Su fekkee ne nag ajjuma ji daf laa wàcc, ndax dangaa doon koo xam ne fa nga sori, fa nga jógee sori na sa digganteeg jumaa ji ba ajjuma waru la, wala nga doon bokk ci borom ngànt yi, kon moom xëy na am nga ngàntul bañ a ñëw ci ajjuma ji, waaye nag da nga julli tisbaar moom. Loolu mooy li gën a wér, loolu moo feeñoon ci mbind mi rek. Ñu ngi jégalu bu baax a baax.